Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Jamono ji foofu la ñu tolloo. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi dañu bëgg tëj suñu làmmiñ yi, doxal seeni programme ni ñu ko bëgg doxalee te dara du yëngu. Ñu leen di xamal ne saa yu kenn daanoo rek, keneen dina ñëw. Ci noonu nag la ñuy nuyoo di massawu ñi nga xam ne nguur teg na leen ci loxo ci naka su dul noonu, du dëgg du yoon, ci injustice, ci justice bi nga xam ne dafa jeng, yoon bi nga xam ne dafa jeng ba ñëpp a gis ne jeng na. Ku ci mel ni ñi nga xam ne ñoom la ñu dippee force spéciale, muy yëfu caaxaan yoo xam ne organisé woon nañ ko, jàpp ay doomu aadama yoo xam ne défendre seen bopp rek moo leen taxoon jug. Ku ci mel ni Papito, ku ci mel ni Ousmane Diagne, ñu doon ay jeunes yoo xam ne dañuy xarale woon ci wàllu réseaux sociaux yi di wax li nga xam ne ñoom ñi yore nguur gi, jalgati yi nga xam ne ñu ngi ko dem doxalee, ñu jaarale ko ci ay anam ku nekk sa stratégie de combat. Ku ci mel ni Cheikh Omar Diagne wala Abdou Karim Gueye, ginnaaw bi Imam Ndaw làkkoo ci anam bu doy waar, ñu naan xëy na dañ ko posone te état bi loxo mun na am génn ci. Gis nañ ne teg nañ leen loxo ñoom tamit ci kàddu yu yëg ci woon ci loolu. Maanaam tey nguur dafa jël justice gànnaayoo lu ñuy wax diffusion de fausse nouvelle. Lépp li nga xam ne nit ki mi ngi koy yëkkati, ñu wax ne diffusion de fausse nouvelle la, maanaam kii lu muy wax amul, tegul ci yoon, ñu jël la jàpp la. Su la jàppee, ñu yóbbu la ne dañuy def instruction te dégg nañ li nga wax flagrant délit la, mais ñoom du la yóbbu flagrant délit, dañ lay yóbbu instruction, ñu jaarale ko seen juge deuxième cabinet boobu ngay instruction si koo xam ne loo xam ne tey soo génnee vidéo bi déggaat lu mu wax, wala soo génnee image yi gis lu mu bind. Loolu ñëpp a xam nañ ni si mbiru caaxaan la, si benn projet de musellement du peuple la ñu toll. Barki Demba Ndiaye gis nañu suñu mag, le grand journaliste Pape Alé Niang, si moom la ñu mujjee teg ko loxo, wax ne dafa génnee ay documents yoo xam ne secret défense la, yoo xam ne mun na zapper troupe bi, moralu troupe armée yeeg affaire yooyu. Si ay caaxaan, si ay kasaw-kasaw la ñuy nekk di dox booba léegi. Si ay caaxaan, si ay kasaw-kasaw la ñu nekk di dox booba léegi. Wante soo gisee loolu yépp, dafa am jubluwaay. Jubluwaay bi mooy ki ñu jiite yore réew mi te nga xam ne amul possibilité déposer waat beneen candidature, muy troisième candidature, daf ko bëgg a forcer askan bi. Nii mu xewe woon 2012, noonu la naree xewee 2024 wala lu raw loolu. Te nag moom daf ko jaral mu recruter ay doomu askan bi ñoo xam ne tey ñu nax ñoom ñoo bokk métit. Soo duggee seen kër yi, lekk ñu, naanuñu, seen mag ak seen rakk yi amuñu xëy, amuñu gontu, suñu feebaree amuñu hôpital bu baax boo xam ne fa la ñu fajoo, amuñu fu ñuy jàngee, seen doom yi amuñu fu ñuy jàngee, seen mag yeeg seen rakk yi amuñu fu ñuy jàngee, ndax njàng mi dafa sooxe. Suñu génnee Dakar, suñu duggee ci àll bi, dinañ am jafe-jafe yoon, dinañ am jafe-jafe ndox, dinañ am jafe-jafe courant. Dundin bi foofu la gën a chéré te outil bi foofu la gën a méttee. Ñu recruter ci police ak ci gendarmerie lu toll ay junni junni ci suñuy mag wala ci suñuy rakk wala ci suñuy doom, dem bitim réew, ku ci lu dëkk yu mel ni Turquie wala Ukraine, ut fa gànnaay, gànnaay bu bari bu am doole.
Boole seex yuxuut yi jàpp dëkk bi yépp di leen déglu, maanaam di yërnu ñun lu ñuy def suba ngoon, jël seen nopp yi teg ko suñu téléphone yi, jël seen bët yi teg ko suñu jëmm yi, suñuy buntu kër, ñun ak suñuy njaboot. Loolu maanaam nit ki moom fi mu nekk nii dafay préparer benn guerre. Léeg-léeg ma dégg nit yi di joytu di naan waa armes yi ñu jënd yëpp pour kan la? Armes yi pour ñun la. Su nekkee lacrymogène pour ñu tirer ko ñun askan bi nga xam ne ñoo fi teg kii di Macky Sall ak ñi mu àndal. Su nekkee benn bal la pour ñu tirer ko ñi nga xam ne mooy askan bi nga xam ne ñoo leen fi teg ñoom. Ndax gis nañu mois de mars am nañu 14 morts sans enquête, kenn seetiwul la moo leen rey, kenn ñaangu si, newoon nañ dañuy def commission, defuñu ko, kenn yeeyu si, kenn yàbbiwu si, defuñu sax luy ndiroon nu ñuy xoolee ñooñu la moo leen rey. Gis ngeen bi ñuy préparer élection législative yi, am nañ si ay morts, ñooñu ñëpp ay bal wala ñi si ëpp si bal moo leen rey. Gis nañ ko, autopsie yi wane nañ ko, wante ba léegi kenn ŋaangu si, kenn yëyu si, kenn yàbbiwu si. Te fii askan bi fi mu nekk nii kenn rek moo am autorisation yore gànnaay, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëndali 45 milliards gànnaay jox leen ko, ak 300 et quelques milliards yu ñuy prévoir ci budget gànnaay jox leen ko. Sénégal, à part Casamance, engagé wu fi benn guerre boo xam ne nécessité nañu autant d'armes, te Casamance ci jëmmam defuñu ko fa. Ndax bi ñu génnee, bi ñu xëyee gontuwaat la ñu déggatul Salif Sadio ak i mbokkam. Jàpp ñu nit, non seulement rey ñu nit, wax mënuñu wax nit yi position bii la ñu nekk. Kon gànnaay boobu bu leen kenn nax askan bi, yow man ñun ñoo moom gànnaay yooyu. Bal ñu siy dugal ñun lañ ko fas yéene tiire, lacrymogène yooyu ñu siy dugal ñun lañ ko fas yéene dóor, te jubluñu si leneen lu dul mun a jox kii di président Macky Sall troisième candidature pour mu mun a yore réew mi. Wante damay naan qui veut la paix prépare la guerre. Gis nga askan bi, bu leen kenn nax, su nekkee parew leen, xam leen ne fii ak 2024 dinañ leen xoxotal, dinañ leen tëj, dinañ leen rey benn benn ngir ñoom seen bànneex ñu mun ko dab. Dama ne su nekkee yéen préparé wu leen seen jëmm yi ci façon bu ne nag, ku nekk ak ni ngay xeexee, ku nekk ak sa xeex fu mu toll, ku nekk ak sa doole xeex bi nga am, ku nekk ak sa xalaatu xeex bi nga am. Mais dama leen di wax carrément, bu leen kenn nax. Fii du ay caaxaan moo fiy jëlee kii nga xam ne moo ñu fiy jiitu. Ki ñu jiite nii tey du ay caaxaan moo ko fiy jëlee, ndax moom wan nañu ne ay caaxaan taxul ñu jëlee ko fi. Ñi mu àndal it loolu moo leen tax a jug. Soo leen gisee manigance yi am ci biir institution sénégalaise yi, soo demee biir gendarmerie, soo ñëwee biir police, soo duggee biir justice, dangay dem ba ci biir administration bi, danga fay fekk ay manigance yoo xam ne lii de dara juru ko lu dul daganal lii di troisième mandat bi nga xam ne le président Macky Sall moom la bëgg, te amul droit, amul yoon, amul làmminam, amul askan bi, kenn daf ko dara daf ko mayul pour mu mun am sañ-sañu taxaw ne dafay laaj troisième mandat biir Sénégal. Képp ku ko waxul, yow doo nitu dëgg, naa fekk nga. Te képp ku koy wax nag, na nga ko wax ci kaw askan bi di la dégg, ndax dañu naan qui ne dit rien consent. Ñépp ñuy seetaan président Macky Sall nekk ci lignée bii, amuñu sañ-sañ ibbi seen làmmiñ wax li ciy dëgg, dañu ànd ak moom ci lii, seen intérêt mi ngi ci biir. Ndax réew mi Macky Sall moomu ko, papam moomu ko, waa këram moomu ko, waa dëkkam moomu ko, te du suñu buur. Dañu dajale suñuy carte ñi fal ko. Ni ñu fale woon Ablaye Wade en 2000, Noonu la ñu falee Macky Sall en 2012. Ñun ñoo ko fal, wante dañ ko fal pour mu téyel ñu suñu réew. Faluñu ko pour muy rey askan bi, faluñu ko pour mu jënd ay gànnaay. Dañ ko fal pour mu defar hôpitaux yi, nit yi suñu feebaree faju. Dañ ko fal pour mu defar école yi, def si nag ay jàngat yoo xam ne dina mën a jëriñ askan bi. Gis nga système éducatif bi, temps colonial la. Jàng ba pare yore say diplôme di wër liggéey rek la lay jural. Ñu la lañ bëgg a tey jàng loo xam ne soo génnee yow, soo gisul ku la jox liggéey, soo demalee sa bopp di nga liggéey. Jàng boobu la ñu war a indi Sénégal. Ñun jàng boobu la ñu tollool: jàng béy, jàng napp, jàng sàmm, jàng artisanat, nu ñu defaree dàll, nu ñu defaree ceinture, nu ñu defaree sac, nu ñu defaree yére cuir, jàng ñaw, jàng transformer coton bi, defar ay fil, ñëw ay yére. Ñun jàng boobu la ñu toll, jàng robotique, nu ñu fexee ba am xam-xamu defar li nga xam ne dañ koy jëfandikoo: télé, frigo, ordinateur, téléphone. Jàng foofu la ñu war a jëm. Ñun lu ñuy jàng nii, nous sommes trop en retard pour passer à être un pays émergent, parce que lii ci consommation rek la ñuy desal. Hôpitaux yi ñu defar ko, ndax hôpital yi Macky Sall du fa fajoo, ministre yi duñ fa fajoo, seen doom yi duñ fa fajoo, seen jabar yi duñ fa fajoo, seen yaay yi, seen papa yi duñ fa fajoo. Neew ñu leen bu leen dem extérieur pour faju ji, déedéet, mais askan bi ñoo leen fi teg, te li leen war mooy ñu jël li nga xam ne ay matuwaay yu wat la. Tey askan bi lu ñu lekk amuñu ko, lu ñu naan amuñu ko. Soo demee hôpital, balaa ñi lay laal dañ lay laaj alal gu rëy, alal ju bari. Yaa xayti mu naan loolu mënul nekk. Loolu du li nga xam ne askan bi moom la fi tege woon Macky Sall. Def na nag ñaari mandat. Julli bi dafa ne woon Ablaye Wade julli tabaski la julli, wante Macky Sall korité la julli, ndax moom duñu sax reyal xar. Ñaari ràkk la. Ràkk bu njëkk bi juróom-ñaar kabar la, ràkk ñaareel bi juróomi kabar la. Dañ koy fàttali waxu démbam, su paree mu lem ay bagaasam mu abal ñu. Dañuy fàttali na askan bi, gis nga li ñuy xeex, xeexu ñépp la. Xeex bi ñu nekk tey xeexu ñépp la, te askan bi suñu booloo def benn say, li ñu recruter ci askan bi lañu bokk. Suñu daanelee kenn, daaneel ñaar, ñoom seen bopp dinañ xoolaat seen bopp balaa ñuy yeggali li ñuy def. Ndax man policier yi ma gis ak gendarme yi ma gis ci biir dëkk bi, gëmu ne dinañ rey askan bi en centaine. Gëmu ne li ñu defoon mars dinañ ko defaat ñoom erreur boobu. Saa yu wootee ne defal ma dara, su xalaatee ne coow nan na ko si fekk depuis mois de mars, day takk ay bagage am dem génn bitim réew uti sommet. Kon yéen policiers yi, yéen gendarme yi, lii Yàlla nee na xalaat lay jëriñ. Ku fi rey sa rakk baa nga rey fi sa pap, nga rey fi sa doom, yow yaay te sax fii ak sa dëj. Wante ñii fas yéene ñu toog ak yéen ngir jàppalante nag yéen. Lan mooy firnde bi? Tey seen doom yi ñooy milliardaire, tey seen jabar yi ñooy milliardaire, tey seen jarbaat yi, seen sët yi, tey seen nijaay yi, seen goro yi rek ñooy milliardaire Sénégal. Li des Sénégal yëpp dañu torox. Sénégal, su ma jëlee moyenne salaire yi ma yóbbu ko 300 000, su ñu jëlee moyenne salaire yi ñu yóbbu ko 300 000, ku fayeeku salaire balaa la 20 bind nga kay ci boutique bi. Dunduñu, dañuy survivre.
Ñii ñu ni dem ci banque yi, leb nañu ba mëntuñu leb, jël nañu ay découvert, amul loo xam ne fi mu nekk nii ñu ne liggéey di fayee ko mu ñuy jëriñ, ndax dund bi cher na, paju bi cher na, jàng bi cher na, même déplacement ci biir dëkk bi sax dafa cher. Yow mi yor sa salaire nekk ci bureau, xeex bi concerné na la, ndax bés boo fekkee ba sa rakk bi nekk ci kër gi tamit am liggéey, sa yorum kër gi dina oyof, ndax dina la jàppale ci tuuti lu mu am. Te du am liggéey tant que ñi fi nekk ni jëlew ñu leen fi, ndax koo fal 10 ans mu nekk ci nguur gi, mënul am benn ba léegi benn politique boo xam ne mun na jox jeunes yi liggéey. Bul yaakaar 2 at wala li ci topp mu jox leen ko. Kon ñi leen di xamal ne arme yooyu Macky Sall jënd, ñun askan bi ñoo tax mu jënd ko. Wante ragal yàpp Yàlla la, ndax bésu dee ku dund doo gor. Dama ne bésu dee ku dund doo gor. Nit tëdd na ci lalam dee, feebarul, dara dalu ko. Nit génn na dem war a doxi soxla, def accident dee. Nit nekk na ci lekk balaa muy pare dee. Kon ku la ne xeex ngir Sénégal jëm kanam ci anam boo mun a xeexee nag, soo deewee da nga perte, day nax boppam, daf lay nax te moom ci boppam complice la. Mais waxaat patriote yi, xeex bi dafa bëri façon. Gis naa ñu bëri di song Mollah Morgun ci façon xeexinam. Man damay jaajëfal Mollah Morgun ak ku mel ni moom, ku mel ni Akhenaton, ku mel ni Mame Sène, ku mel ni Jiji ak ñeneen ñoo xam ne seen xeex peut-être day choqué sénégalais yi, ku mel ni Kaas foofu. Parce que soo leen seetloo, ñooñu dañu bokk benn affaire boo xam ne déjà mooy ñun ñëpp kenn nekkul biir Sénégal. Fii amuñu liberté ibbi suñu làmmiñ. Ñi nga am ñëpp tëj nañ leen. Xool leen jeunes yi dem wax ci intervenir ci Facebook bi, ci WhatsApp bi, ci TikTok bi wala feneen, ñoom ñëpp jàpp nañ leen tëj ci lu ñàkk fayda. Te ñemewuñu sax bi leen di tëj sax, ñemewuñu génnee information jëmale ko ci Macky Sall, te pourtant jàpp nañ leen tëj leen. Dañuy wax dëkk bi ni muy doxee te lu leer nañ la, lu ñu teg seen loxo. Mais ñi la seen façon xeex, lu tax mu neex ma man mooy dañuy wax dëgg, boole ci di wax ñii seen yëfu salte yi ñu nekkee ci biir askan bi, ci dëkk bi ak ci bitim réew. Ndax ñoom jommaluñu seen bopp dara. Ku jommalu sa bopp rey askan bi, jommaloo ko tuumal ko. Lépp lu ñu mën ñu koy tuumal ngir mun ñu jël dugal ñu ci kasa yi wala bunduxatal ñu wala toroxal ñu. Am na sax ñuy dee ñu ne laam-laame ndax du ñoom ñoo sooxe li nga xam ne moo leen rey. Kon suñu amee ay défenseurs yu nekk extérieur, xam seen bopp, gëm combat bi, jël seen responsabilité ak seen risque, nga la waay bàyyi leen ñu liggéey seen liggéey. Parce que xeex bi du rek patriote yi Ousmane Sonko ñooy xeex, déedéet. Sénégalais bu nekk da ngay gis sa bopp ci xeex bi. Ñun patriote yi suñu amee benn charte par rapport ak ni nga xam ne noonu la ñu fas yéene doxalee suñu xeex, mënuñu imposer charte boobu ñëpp. Mais tamit amuñu droit nit ku nekk ci xeexam, xamu leen lu tax muy xeex, xamu leen lu ñu ko def ba muy xeex, xamu leen kañ la commencé xeexam, xamu leen lu muy daj ci xeexam, ñu dem fekk ko ci xeexam di ko naan bàyyi ni ngay xeexee. Yéen ñi di tere ñooñu di wax yenn yi, yéen yaa leen di tere nit yi wàcc ci mbedd bi su jàkkaarloo jotee, parce que yéen doo leen dem, doo leen dikk. Lenn rek ngeen mun def: critiquer ñi nga xam ne dañuy jàmmaarloo ak li nga xam ne mooy ñu salte ñi nga xam ne ñoo yor suñu réew, di ko jëfandikoo, di ko jëriñoo ñoom rek. Loolu rek ngeen di def. Dama ne bàyyi leen nit yi ku nekk xeex xeexam. Bindkat bi ci bindam la mun a xeexee. Gis ngeen Pape Sané barki Dembo Ndiaye, gis ngeen Babacar Touré. Pourtant ñooñu waxuñu fi lu salte, te pourtant ñi leen di pexeel pour rey leen. Parce que lan? Biir Sénégal la ñu nekk, amuñu protection bu doy. Kon ñi nekk bitim réew, bàyyi leen ñi xeex seen xeex nu ñu ko xam ne noonu lañ ko namee xeexee. Parce que bi ñuy jéem a rey Pape Sané, amul kenn koo xam ne tey gis naa mu woote pour marche pour jàppale Pape Sané.
Lu tax ngeen di rey nit yi ak Mollah dafa kii ak kaay sof lu muy wax ak maam seen wala Akhenaton wala Jiji? Bàyyi leen nit ki, ku nekk lu mu gëm mu dox ci. Yow gëmal sa gëm nga dox ci. Su nekkee yaa ngi xeex massification nga fas yéene xeexee, massifier te sooy massifier na nga yee nit yi ne leen bés dina jot dina leen soxla ci tali bi. Waaw, suñu wootee marche dañu war a génn, suñu wootee rassemblement dañu war a génn. Dañ leen koy defal seen bopp parce que lii du ay carte rek moo koy faj. Foog ñu waajal ginnaaw carte yi. Ginnaaw carte yi waajal loolu moo tax Macky Sall dem jëndi armée bu toll nii, recruter jeunes yi yépp. Te nag dama leen koy xamal, nga défendre sa bopp légalement wala illégalement, dañuy dal sa kaw. Ndax cinq gardes du corps yi, ils se sont défendus légalement. Cinq gardes du corps du président Ousmane Sonko ñu jàpp barki Demba Ndiaye, ils se sont défendus légalement. Provocation, attaque, ils se sont défendus. Mais gis nga réquisitoire procureur démb nee na kee moo tooñ, wante ñii la ñu war a tëj 2 ans avec un an ferme, un an de sursis. Kii tooñ un an lañ koy tëj. Wax leen ci loolu moo gën ngeen di wax nit ñi ñuy xeexee. Ñii amuñu éthique, amuñu moral, amuñu déontologie, seetuñu suñu culture lu mu bëgg ak lu mu bañ, xamuñu suñu société lu mu bëgg ak lu mu bañ. Ñii fi mu nekk nii li mu leen jaral, jaral na leen ko ba pare, même ñi faat suñuy bakkan ñun dinañ ko def ngir toogaat fi. Kon yéen préparé wu leen ci xeex bi moo gën ngeen di ngañ ñeneen ñi nu ñuy xeexee. Yéen ñi nekk Sénégal, ku leen gëmloo ne wàcc ci mbedd bi xaru la, day nax boppam, daf leen di nax wala moom mi ñuy lekk ci lekk gi. Su waxtu jotee, nuñ ko defee woon 2012 noonu lañ koy defaat. Su jaree ay rassemblement dinañ def ay rassemblement, su jaree ay information dinañ def ay information, su jaree nag ñu yegg ak kii nga xam ne moo fi toog fi nga xam ne foofu la ñu war a yegg ak moom, nañ yegg ak moom foofu. Ndax moom dafa dem wax ne su gañee waa ji bañ ko jox kii, wala waa ji su génnee ne il a gagné, on le sort du palais. Moom nag su jeexalee amatul sax droit palais bañ koy dem di sortir palais, il est hors du palais. Mais waxaat le président Ousmane Sonko, même tour bi fi nga ko teg foofu la te bu ko bàyyi. Délibéré le 29 bi, man de su ma sañoon doo sax def discours wala dara. C'est une énième provocation, ndax saa waay dafa yàkkamti xeex te xeex jotagul. Bépp provocation mi ngi koy teg pour jéem la yàqal yoon bi nga jaar, ndax yoon bi nga jaar mooy dëgg. Ah, nit ki mënoo jàkkaarloo kenn te amuloo mbooloo bu doy. Li ngay def nii wane ne mbooloo baa ñu ànd ak yow te bu ko bàyyi, demal fépp ba ñëpp a xam ne ñëpp a ànd ak yow, ba ñëpp a pare pare ci carte yi, pare ci seen jëmm. Xeex bi ñaar yi ñoo koy def. Provocation yi bu ko faale. Sa nemmeeku tour organisé wul à ce que beneen yoon su amee tey genre provocation yi ngeen mun a ko canaliser d'une façon, ngeen mun ko canaliser avec le protocole ba du yegg ci yenn yi. Ndax waxoon naa leen ko bi ngeen nekkee Mbour, c'est pas le nombre de gendarmes qui vous entoure qui compte. Au contraire, ça vous sécurise, parce que genre attaque yi, gendarme yooyu suñ leen continué woon topp, duñ leen attaqué genre attaque bi. Mais dañu préparé coup ba pare, ñu génnee gendarme yi, ñu bàyyi gars yi attaqué leen. Nañu indi 1000 gendarme ñu topp leen. L'essentiel mooy amal accès ci population bi, bul def trouble à l'ordre public, bul jël fi nga xam ne publiquement sans autorisation mënoo fa def say discours. Organiser wu ba sa convoi bu mu am benn entrave boo xam daf koy def ci voie publique bi, nga continuer sa nemmeeku tour. Mais loolu yëpp protocole bi ak organisation bi ñoo ko war a gérer. Soo ñaatal ci sécurité, soo ñaat leen bu baax ñu mun a canaliser, gérer yenn situation yi, parce que yenn situation yi tam dañ koy gérer, surtout en moment de provocation. Yow bul xeex, bul xuloo, doxalal, ñun dinañu gérer loolu. Demal ci askan bi, ñi nga def présidence kontaan nañu, xoolal lu leen metti.
Xoolal li nga xam ne moom lañ leen war a defal boobu ba léegi kenn defalu leen ko. Digalante ak ñoom li nga xam ne yow moom nga fas yéene digalante ak Sénégal bés bu nga tegee nguur gi sa loxo. Président Ousmane, sonjal jeunes yi, ñi nga xam ne à partir de 15 ans laa wax, ñu dem defari seen carte d'identité léegi léegi nii pour suñu ibbee li nga xam ne mooy inscription, ñu mun a inscrire, fekk na gànnaayoo nañu. Première étape bi mooy carte d'identité. Président Ousmane, songal jeunes yi ak mag yi ak ndaw ñi, ndax carte yi ñu ni nelaw ba léegi ci sous préfecture yi, préfecture yi ak yenn localités yi nga xam ne ñoom ñooy gérer distribution yi. Doxalal, doxalal Ziguinchor, waxalal askanu Sénégal, jàppaleen ñi nga xam ne da nga leen war a jàppale. Sant ñu la xeex, sant ñu la xuloo. Fi mu nekk nii, ñi ngay doxal rafet na te am na maanaa. Dañ la si jàppale si communication bi, dañ la si jàppale si préparation bi, dañ la si jàppale sur le terrain, ñu la siy jàppale si massification yi, ñu la siy jàppale si éveil de conscience yi, ñu la siy jàppale si terrain bi, ñu la siy jàppale si communication bi. Dara waru la, président Ousmane, doxalal, ñu topp sa ginnaaw. Bul xuloo, bul xeex, bul wuy provocation. Bés bu su jotee, toogal sa kër ñi lijjanti ko, ndax suñu réew la, du sa réew yow rek, président Ousmane Sonko. Ñun askan bi ñoo moom réew mi, ndax Macky Sall ñun ñoo ko fi teg, Ablaye Wade ñun ñoo ko fi teg, te ni ñu fi jëlee Ablaye Wade dinañ ko fi jëlee moom Macky Sall, te du weesu 2024, mu neex ko mu nakk di ko, moom ak njabootam yépp. Ñuy waa patriote ci beneen mbir, clashante bi biir Yewwi Askan bi, benn ennemi lañu am muy Macky Sall. Bien que nag on n'est pas dans la logique du tout sauf Macky Sall, déedéet. On va partir sur des programmes. Ñun dañu am suñu programme, ñu ànd seex le président Ousmane Sonko. Mais sawaay bu leen tere keneen am programme am biir Yewwi Askan bi, ndax ñun ñëpp xamoon nañ ne après législative yi, chacun avait la possibilité de déposer sa candidature. Kon ñi fiy wax, man dama jàpp ne yàqkat yi ñooy wax ci wàllu Malick Gakou, ci wàllu Khalifa Sall. Déedéet, su nekkee ñun Pastef la ñu gëm, le président Ousmane Sonko la ñu gëm. Gis ngeen ginnaaw wax yi sax dañ koy gis da dem ziyaare ki nga xam ne moom la ñuy xas, pour wan nit yi ne mënu ma wax ak yéen chaque jour, mais dama leen di defal ay actes yoo xam ne dama leen di wan ne bàyyi leen wax ji, teg leen ko ci suuf. On prend note, on prend acte par rapport à ce qu'on a pris comme acte wala note. Ñu xool nu ñuy organiser woo suñu massification, suñuy déroulement, suñuy stratégie. Mais soxlawul ñu génn ci internet bi wala nekk ci communication bi di ngañ ku ci mel ni Khalifa Ababacar Sall nommément, wala ku ci mel ni Malick Gakou nommément, wala ku ci mel ni Ahmed Aïdara. Non, personnellement, je suis dans le programme du président Ousmane Sonko. J'adhère au projet, j'adhère à la massification, j'adhère au Nemmeeku Tour et je suis prêt pour le combat. Non au troisième mandat. Suñu demee deuxième tour, nañu xam dëgg-dëgg ñan ñoo ànd ak ñun wala ñan ñoo ñàkk ànd ak ñun. Mais man sama souhait mooy ñi fal le président Ousmane Sonko au premier tour, amul layam layam yi, avec plus de 55 % des voix. Man loolu laa gëm man, avec cette massification, avec cette communication, avec ce Nemmeeku Tour, on y arrivera forcément. Kon les gars, loolu dañ si war a jug délibéré. Cinq gardes du corps du président Ousmane Sonko, ñu ngi ko def le 29, mu ñu tombeel benn match Sénégal Équateur. Coupe d'Afrique bi am na njëriñ parce que ñun, nous sommes des patriotes sportifs, patriotes économiques, patriotes politiques, patriotes sur tous les plans. On supporte notre équipe nationale, mais du ñu nangu kenn ji jël équipe nationale bi di ko jéem a politiquer, di xaar ñiy football wala ñiy qualifié ngay def say ñaawteef. Loolu dañuy bëgg football trop ndax bokk na ci suñu divertissement, mais du ñu nangu Kenn di jël équipe nationale du Sénégal di ko politiquer, di xaar ñi qualifié quart wala huitième wala dara pour ngay jéem a nekk ci dëkk bi di def say tuuxi duuna. Dañuy teg fële Coupe du monde bi, jàkkaarloo yow fii ci Sénégal, ndax joueurs yi di football Coupe du monde, ñoom ñëpp tey ñu ngi ci ay club di fay ko ay millions, ba ko ci mel ni Sadio Mané, le grand patriote, di jàppale dëkkam, loo xam ne état daf ko waroon def, defu ko. Suñu jël Coupe du monde bi, su Coupe du monde bi jeexee, il retourne chez leur club. Ñun suñu gagné Coupe du monde bi, fàtte ngeen barki démb Ndiaye lañ gagné Coupe d'Afrique. On manifeste 3 jours. Suñu yeewu duñu ndékki, duñu añ, duñu reer. Suñu feebaree duñu faju, suñu bëggee jàngi duñu am suñu doomi école bu baax bu leen di dugal pour ñu jàngi. On retourne à la case départ. On a manifesté ici avec des presque 1 million de jeunes. Tey amul kenn koo xam ne am na ci retombée bu gën a tuut ci Coupe d'Afrique bi. Kon on est bien conscient, ce sont des moments éphémères qu'on va gérer patriotiquement avec la nation, avec l'équipe nationale. Maa ngi ko jëli coupe bi, mais du tax soo ñu buggee jalgati ci biir jamono jooju, ñu teg fële joueurs yi, ñu régler suñu problème ak yéen. Kon seen délibéré boobu ngelawaay def leen ci li nga xam ne mooy dëgg rek, te bañ ko raayale ci biir Coupe d'Afrique bi, ndax Coupe du monde bi, ndax ñun loolu yënguluñu. Ñun Coupe du monde yënguluñu, ñun coupe interplanétaire sax yëngulutuñu. Ñun xamuñu la muy yëngal fi mu nekk nii. Ku xiif lekk, ku mar naan, ku feebar faju, suñu doom yi am jàng-jàng ju am solo, ñu ibbi industrie yi fii biir Sénégal, transformer mbéy mi, fekk jeunes yaa fay liggéey, transformer produit d'élevage yi, transformer suñuy produit de pêche, fekk récupérer nañ suñuy jur, suñu pétrole bi, suñu gaz bi, ñu renégocier contrat yi, doxal ko si ni nga xam ne noonu la war a doxee. Ñun loolu mooy suñu farata. Lépp li nga xam ne signé woon nañ ko ca lu bon, ñu jëlaat ko, tëggaat ko, signé waat ko, tegaat ko ci table bi, à prendre ou à laisser ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko sekkal. On est patriotique. Patriotisme bi ñu am ñun, c'est un patriotisme national. On veut des champions nationaux, on veut une jeunesse qui travaille, di xëy ci tool yi, di xëy ci géej gi, di xëy ci mbéy mi, di xëy ci artisanat bi. Bëgguñu ku toog ci bureau di kàcc kàcc, amaltuñu njëriñ bu bari. Ñun, c'est ce qu'on cherche pour ce pays. Mënatu leen ñu naxee tali, mënatu leen ñu naxee stade, mënatu leen ñu naxee BRT wala dara, TER. Ça, c'est révolu. La jeunesse est réveillée en profondeur. Àll bi ngeen bañ ñu dem yeewi di leen di yeewi. Li xewoon mars 2021, lu raw loolu dina fi xew, parce que Dakar rek la woon, mais on va conscientiser tout le Sénégal, quartier après quartier, commune après commune, département après département, région après région. Dinañ dugg fu nekk, yee doomu aadama yi, ba bés bu ñu waree jàkkaarloo yéen, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Ñooñu nii nag, ñun moom léegi Sénégal nañu commencé par benn benn di tayle suñu bakkan. Dañuy wax, doole ñu tere wax. Soo leen pare pour ñëw jàpp si ñu, ngeen ñëw jàpp si ñu tëj. Keneen dina jéem wax, ndax doole ñu tere wax. Ñi ngeen yore dëkk bi du dëgg, du yoon, dafa ñaaw. Da ngeen war a toppatoo askan bi, njëriñu askan bi, problème askan bi ngeen war a jugte yéen. Yow Macky Sall ak ñi ngeen àndal te ñu teg leen fi yéen, un an et quelque ñoo leen fi dese. Soo leen demee Assemblée nationale, nga la indi leen fa budget yu wóor ba pare nag na ngeen tontu suñu laaj, ndax ñun ñoo fa yebal ay député. Soo leen ko mënul, ñun suñu bopp dinañu taxaw kanam Assemblée nationale, def benn manifestation pour wax gouvernement bi mu tontu, wala ñu demander ñu def motion de censure contre ce gouvernement. Soit député opposition, bés boo leen wootee ñu taxaw place de l'Obélisque wala fu leen neex, ñu demander motion de censure pour gouvernement bi, on va vous accompagner. Su nekkee budget bi jaaraluñu ko yoon, su nekkee politique bi nga xam ne moom la premier ministre bi teg du politique de combat pour le peuple, mais c'est une politique de combat contre le peuple. Soo leen wootee motion de censure, ñun ñoo leen jàppale ci loolu. Ñun peuple bi, on va descendre avec vous dans la rue. Te ñu wax leen nag ngeen xool point par point, département par département, ministère par ministère, ngeen saytu Lépp lu budget bi ñu leen jox su jaaru yoon, ngeen woo ñu, ñu ànd ak yéen, ñu demandé motion de censure, ñu wàcce gouvernement bi, laaj beneen gouvernement. Loolu mooy dëgg fi mu nekk nii. Dakar la ñu nekk, Sénégal la ñu nekk, dañuy wax suñu soxla, dañuy wax Macky Sall ni nga yore ci dëkk bi neexuñu. Yow ak say ministre, ni ngeen di doxalee ci alal réew mi du dëgg, du yoon. Li taxoon ñu fal leen 2012 gisuñu ko, te dina tax ñi génne leen fi 2024. Wante ñi ni tàmbale ci yéen ne troisième candidature duñ ko nangoox yéen. Fu mu lu mu leen jaral dinañ ko jaral. Foo leen bëgg ñu dem fa. Su leen neexee ngeen di ñu ñëpp diffusion de fausse information, yaa leen xam. Lu leen neex créer leen ko ci seen jargon juridique, ngeen ànd ak seeni juge, ngeen ànd ak seeni procureur, ngeen ànd ak ku leen neex. Mais dama ne vous nous aurez toujours dans vos pattes, on sera dans marquage à la culotte bi pros waxoon. Ñu ngi ci saa leen daanalee benn combattant, beneen combattant dina jug jàkkaarloo ak yéen. Te biir Sénégal la ñuy nekk nag, ndax suñu nekkee bitim réew rek dañuy foog ne ñun ay bëxët lañ. Du ñu ay bëxëtan. Macky Sall sax du guerrier, dañ ko jox lépp. Guerrier mooy ki nga xam ne dañ lay jox armée, nga fas yéene ko jëriñoo si li nga xam ne mooy njëriñu askan bi. Mais guerrier bu ñu jox arme, askan bi jox la arme, jox la autorisation, nga leen di reyaat, kooku du guerrier, bëxët la. Su nekkee da nga bëgg convaincre askan bi, convaincre leen ci liggéey, convaincre leen ci jëf bu rafet, convaincre leen ci saafanteex ñoom, di leen seet si ku nekk fu nekk ak nu mu nekkee. Wante mënoo leen convaincre ci ay njuuj njaaj, ci ay fen, ci ay tappale ak ci ay jaay doole. Loolu mënul nekk, te loolu askan bi duñ ko nangu. 45 milliards yi ngeen duggul ci arme, naan seen waxu caaxaan yooyu, ministre yooyu noonu, lijjanti leen ko te ngeen wax ñu fan ngeen jëlee arme yi. Arme yi anuñu, commande bi ñaata la, ngeen def ko à l'unité, ngeen présenté ko le peuple. 300 milliards yi ngeen prévoir seen budget sécurité, ngeen wax ñu dëgg-dëgg yan xeetu arme la, fan ngeen fas yéene doxalee seen guerre boobu, wala lu mu munti doon, ngeen wax ñu ko. Ñun falu ñu leen fi woon pour ngeen rey ñu, te duñu ay melentaan yoo xam da leen di seetaan ngeen ñuy dëgg te benn benn ñu dee, yéen ak seeni doom ak seeni njaboot ak seen tuut bi ngeen àndal seen ginnaaw, jël alal gi di ko foowee. Duñ ko duñ loolu moom dafay jeex. Dañ leen di topp ba mu sës, nanguwaat li ñu leen joxoon ba pare topp leen ci ni ngeen doxalee réew mi. Kenn du leen baal 100 francs, ñu waxaat leen ko. Nit yaa ngi dee ci hôpitaux yi, nit yaa ngi dee ndax xiif, sénégalais yaa ngi ci jafe-jafe, kenn du leen baal 100 francs. Su jaree ñu topp sa doom Amadou Sall, dinañ ko topp. Su jaree ñu topp sa jabar Marième Faye Sall, nañ ko topp. Su jaree ñu topp sa goro Mansour Faye Sall, nañ ko topp. Yow moom waxaatewuñu say mbir. Su jaree ñu topp sa rakk Aliou Sall, dinañ ko topp. Waxaatuma nag yeneen numéro yi nekk sa ginnaaw. Dinañu saytu ni ngeen yoree woon suñu dëkk, dinañ saytu dërëm bu nekk fan ngeen ko dugal, dinañu génnee su nekkee dafa am ay surfacturation, dinañ génnee su nekkee dafa am ay détournement de fonds. Ñi nga xam ne seen procès dañ ci nekkoon pour ay faux billets, ku si mel ni Bougazelli wala keneen ak ñeneen si leneen, dinañu génneewaat procès yooyu, parce que dañu demandé Assemblée nationale ñu def ay demande enquête parlementaire, ñu yóbbu jël dossier yi déposé ko devant le procureur de la République pour mu suivre ko. Yéen yaa leen di kan? Moomu leen ñu. Yéen yaa leen di kan ba mun a nekk biir Sénégal? Yéen kenn du naan, kenn du wax. Yéen yaa leen di kan? Barki Dembo Njaay bi ñu lay bunu xatal, ñun ñoo génnoon taxaw jàppale la. Bi Ablaye Wade nekkee ci jafe-jafe 88, maa ngi koy fàttaliku, c'est la première fois may jël xeer di sànni li nga xam ne mooy force de l'ordre. En 1988 laa commencé sànni xeer jëmale ci policier boobu. Xale bu ndaw laa woon, munu matumoon sax voté. Waxatuma bi ma nekkee punkal nii. Xam nga lan la? Bàyyi leen seen caaxaan yi. Ñi ngeen jàkkaarloo du ñu ay bëxët.
Ñoo gunge Ablaye Wade 88 ba 2000. Sawaay yàgg nañu ci xeex bi. Macky Sall, yow ñoo la teg fii 2012, lu mu metti metti ñoo dem taxaw ci mbedd bi. 14 morts ci ñun la jóge, wala 14 morts et plus yi nga xam ne moo amoon 2012 pour non à la troisième candidature du président Ablaye Wade. Askan boobu nga reyaat fii mois de mars, ñun la ba léegi. Nga fa ne ay ñeneen ñooy ñëw, du ay malaaka, ñun ñooy ñëwaat ak yow contre yow à partir de 2023, jàkkaarloo yow. Xaaruñu 2024 ah, mi 2023 nañ nekk sa kaw. Di ñu jot ci ay manifestation, di ñu jot ci lépp façon boo xam ne bu ko sax jéem day gën a am doole. Ñi la koy xamal léegi, demal uti armée États-Unis nga yokk ci Macron dolli la, nga dem jëli service kii bi yëpp Israël ci boppam Mossad, demal nga teg leen biir palais. Ñun yëngaluñu ñu suñu maam yi dee woon, ñoom Lat Joor ak ñu noonu la ñu pare pour dee contre yow Macky Sall. Su nekkee daf ko jar, foofu lañ toll. Nii suñu chef religieux yi, ñoom Cheikh Ahmadou Bamba ak ñeneen taxawoon jàkkaarloo tubaab bi def seen révolution, ñun noonu la ñu fas yéene continuer loolu, parce que ñooñu souveraineté moo taxoon ñuy def loolu. Ñun souveraineté moo tax ñu jàkkaarloo yow. C'est pas pour les beaux yeux du président Ousmane Sonko, non. On n'a rien contre toi, mais on veut tout pour nous. On n'a rien contre toi, mais on veut tout pour le peuple sénégalais qui souffre, qui meurt. Et on va faire tout pour loolu dina am, incha Allah. Maa ngi nii nag, lii sama salaamaaleykum rek la, bëgguma woon dugg ci yenn détails, damay génne après dossier par dossier comme gars yi ni ñu dem defee rek. On va continuer le combat. Bés boo libéré ñee nag, ñu ñëwaat ci terrain bi, nekkaat ci communication, ñun ñu demaat toog nekkaat suñu yeneen job. Mais ñee en prison, ñun ñooy génnaat. On va te faire un autre contingent de Sénégalais yoo xam ne di nga leen jàppaat, yóbbu leen prison, yóbbu leen instruction, yaa xam pour ñaata temps. Suñu deewee, ñi xam ne ñun suñu askan, suñu njaboot ñoo ñu ko jaral. Ñuy woo Sénégalais yépp pour ñu génn le 18. Gis nga askan bi, génn leen xeex, génn leen wane seen bopp. Su leen woowee, ñenn ñi génn, ñenn ñi di ut lay. Suñu paree ci Pape Alé, ñu def ci Pape Sané, ñu ñuy jéem a bundu xataal ci yeneen Sénégalais, ñun détail ci biir ñu ñuy pëti pëti ci mbedd bi, ci yéen la ñu jëm. Seen doom yi la ñu lan laal, seen baay yi lañ nan laal, seen yaay yi lañ nan laal. Xam leen ne ci yéen la ñuy jëm. Yow mii may seetaan, xamal ne Macky Sall su paree ci man, ci yow la jëm. Kon le 18 na ñëpp a jug fulla ak fayda, ñu dem taxaw jooytu suñu jooytu, ndax fi mu nekk nii jooytu lañ toll, jooytu lañu toll. Mais lu mu laaj, combat bi lu mu laaj, dinañ ko ko jox. Su jaree dee ñu dee, su jaree prison ñu dem prison, su jaree nekk ci mbedd bi sànni xeer ñu génn ci mbedd bi sànni xeer, su jaree wax ni nag ñu jàpp ci wax bi. Mais ñu ngi ci massification bi, ñu ngi ci éveil de conscience yi, ñu ngi ci organisation de quartier yi, ñu ngi defar ay lu nekk ñu ngi koy def. Te bés ni ki tey ba ñëwee di génn naay wone action yi nga xam ne ñi ngi koy def ci quartier yi, massification yi nga xam ne ñi ngi koy def, action citoyenne yi nga xam ne ñun ñu ngi koy entamé ak yenn jeunes yi ci biir quartier yi, ak suñu yenn maman yi ak suñu yenn papa yi. Ngeen xam ne lépp dëgg la. Suñu paree rek ngeen xam ne dinañ dal seen kaw. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Dinañuy matale beneen fànn, ñu xool nu ñuy organiser wu ba ngeen mun a participer ci live yi, di mun a joxe seen xalaat. Di nuyu képp ki nga xam ne tey na ci live yi. Bàyyiwuma kenn nag, bàyyiwuma kenn. Xam naa dinaa ñëw nommément à la prochaine fois, ku nekk ma jaar sa tur ak sa sant. Mais ñu ni nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen naan, di naan Macky Sall un combattant de plus, indil beneen cellule de plus foofu noonu. Ñooñu ñëw sa kaw, duñ ko wàcc mukk. Marquage à la culotte la pros wax ba 2024 incha Allah. Di naan yeneen live ñu ngi siy topp, nañu fexe le maximum de live dans la semaine avec des actions, avec des directs en action, incha Allah. Wasalaam gars yi, big up seen patriote Émile Jean Emmanuel Ndiaye moo dem def live bi, di wax gars yi rek amul tiit, amul ragal, amul tiit, dàqatuwuñu. Ñooñu fii Ndakaaru di jàppale askan bi.
Di fas yéene jàppale le président Ousmane Sonko ngir fal ko 2024, incha Allah. Di fas yéene taxaw jàkkaarloo Macky contre sa troisième candidature, incha Allah. Wasalaam gars yi, ba beneen live, incha Allah.